Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 20 fan ci Dul Qiyada, mooy digg Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 29 ci weeru mai ci atum 2024. 20 fan bokkul ci lim yu fàtte yi, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Lii ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Àllarba des ci tere tere waccandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musul ma ci xam-xam bu amul njariñ. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin laa yanfa. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin laa yanfa. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doy na sëkk aw ay ci nit ki mooy muy xeeb mbokkum jullitam. Léppi jullit dafa xaraam ci ab jullit, deretam, alalam akub deram. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: bi xasbi imri'in min alcharri an yaqira axaahu almuslima, kullu almuslimi ala almuslimi xaraam, damuhu wa maaluhu wa irdu. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h24, 5 waxtu yi tegal 24. Tisbaar 13h31, benn waxtu bu tegal 31. Tàkkusaan 16h31, ñeenti waxtu yi tegal 31. Timis 19h31, juróom-ñaari waxtu yi tegal 31. Gee 20h42, juróom-ñetti waxtu yi tegal 42. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h39, juróom benn waxtu yu tegal 39, di so 19h27, juróom-ñaari waxtu yu tegal 27. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.